Baatu tawxiid mooy lislaam rek. Ana lu mu wax? Alxuraan dafa wax ne ba'da a'uudu billahi mina shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim, wa id qaala Luqmaanu libnihi wa huwa ya'iduhu yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Nee na Alxuraan day nettali Luqmaan ab mi ngi ëpp Éthiopien la woon, ma nga dëkkoon Éthiopia, Éthiopie gi la dëkkoon, nit ku ñu leen kukk Luqmaan. Gis naa benn téere boo xam ne maanaa léegi imaam As-Suyuti moo ko bind ci Luqmaan. Nee na nit ku ñuul la woon. Ne mu ne Luqmaan di wax doom ja booba di ko laabire, di ko maanaa léegi waar. Ana lu mu ko wax? Alxuraan nettali de, benn Éthiopien bu dëkk fële, Alxuraan nettali la mu doon wax ak doom ja. Dane yaa bunay, yow sama si doom, rikk waay rikk, laa tushrik billah, bul bokkaale Yàlla de, inna shirka la zulmun azim. Foofu damay teewlu sëñ Talla Ndiaye moom nekk ci marché bi Ocass te jaay ay téere. Nee na ku ñu wax sëñ Abdou Ndiaye la wax. Nee na nettali, nee na wax ne sëñ Bachirou mas na ko wax ne ko mbaa jaakaru leen ne sëñ bi dañoo dégg dara ba leen. Nee na sëñ Bachirou ne ko lay sëñ bi waxuñu lu may ragal leen Yàlla te jaamu ko, ragal leen Yàlla te jaamu ko. Kon sëñ baa ngi wax kon ak sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ak sëñ Mbàkke Madina ni leen kat fondement bi mooy laa tushrik billah, bu leen bokkaale de. Du tax inna shirka la zulmun azim, bokkaale day tooñaange ju rëy la. Maanaam zulmu nag tooñaange ju nekk dañu wax yent bi baa ngi sa tuusaam nee na su penc ay lëndëm lay doon, ay giir lëndëm. Tooñ gi gën a rëy mooy nga tooñ Yàlla ci bokkaale ko keneen, maanaam beew ba ne keneen fàttee la. Mu teg ci lan? Mu ne wa wasayna al insana bi walidayhi xusnan xamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaaluhu fi aamayni an ishkur lii wa li walidayka ilayya al masir. Mu ne kat dénk naa nit ne ko sa ñaari wajur yi dénk naa la ci nga toppatoo leen. Sa ndey nag moom moo ci gën raw, ndax moom day dara ëmb ci ya maanaam toppatoo la ba mu wasinee muy toppatoo la ba nga fer lépp di 2 at. Mu ne ko nanga ma kon njukkal, kon njukkal ma, njukkal ma, njukkalit sa ñaari wajur ya. Yaakaar naa kon maanaam bu ñu waxee ne njukkal ko ci kon mooy kon ji leen teranga, gannaaw ñoo jiwoon teranga, kon fay leen ko. Am na gaa yi bari ñoo xam ne nag suñu mbokki Modou Mouride léegi soo xamante ne day jël maanaa soxnaam dugal ci tabax yu baax yi, jël wacc baayam ci tabaxub démb ba. Ku ne xam ne loolu moom Déedéet, du njukkal.
bokkul ci njukkal.
La gën kay moo ko war a moom. Waaw. Kon su moom tegal ci ni ko wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Waaye nag sa ñaari waajur yi kat bu bañ toppee nag ñu dem ba ci yàgg ñu bëgg ne la Yàlla ak diw lankal nag. Loola Abu ci Hurayra radiyallahu anhu, maanaa léegi ndeyam dana ko woon damay maw, du ma lekk, du ma naan, grève de la faim, fekk génnew ci diini ji. Ah, Alxuraan ne ko déet nag. Moo loolu bu dee loolu képp la moom lankal moom. Xam ne kon topp waajur yi bu ñu jóg ci ñuy bokkaale la Yàlla kenn. Si kon sëñ bi kon.
Topp leen ci lu neex Yàlla.
Kon boo kon. Si sëñ bi neen kon waaye nag wa saahibuhumaa fi dunyaa ma'ruufa, bu la waajur yi bëggee weddu la Yàlla maa bëgg la ko bokkaaleel, lankal lank gu rafet.
Gu tegginu.
Gu teggiinu. Mu ne xam nga yow lu ma lay digala, wa tabi sabila man anaaba ilay. Yow kat bu la sa waajur bëggee weddu la Yàlla, lankal te topp ñi nga xam ne ñoo di dellu si fi man ci gëm yi. Te na nga xam kat summa ilayya marji'ukum, ndax na nga xam ne kat ci man ngeen di dellusu yaag sa ndey ak sa baay, fa unabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun, da maa leen di xaal sana nettali la ngeen doon jëf. Fekke woon naa ko de. Maanaa ba tey Luqmaan ma ngay wëy nag di libéré doom ja. Lu am solo ci wóolu Yàlla.
Ñu fàttali mbokk yi, yéen a ngi ànd ak rajo Dunia 105.0, kaddu gi bàyyi ko fii ci studio Serigne Fallilou Mbacké, immeuble Mame Thierno Birahim, Serigne Moustapha Diop Kokki, ci pencum Sénégal. Tey mu indi ni nga xam ne noonu la Serigne Mouhamadou Moustapha moom Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul waajalee woon taawam yooyu lay wax sax, ak rakkam yooyu. Nga tolloon fa am solo nag. Bu Serigne Mbacke Madina, Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma jàngee ba ñëw, mu ne leen dem leen ci seen maam Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul, mu ñaanal leen. Waaye it natt it fan ngeen toll ci njàng mi. Waaye léegi yow nga ne sëñ bi def leen jàngloo saar bii ngay wax nii. Waaye defe naa daf leen doon jàngal. Kon ñu bàyyi la nga wéy, loolu laa bëggoon a leeral pour ñi ñuy bëgg a doon rek.
Asante asante.
Ñu yegg si sëñ bi di leen jàngloo.
Ok, Luqmaan.
Luqmaan.
Ok.
Ay te Luqmaan fu mu toll ak lu mu wax?
Luqmaan ma ngay wax doom jeenaa ko ngir bëgg rek mu wóolu Yàlla. Yaa bunayya innaha in taku mithqaala habatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ard yati biha Allah inna Allaha latifun xabir. Mu ne ko ay sama ndoom, bul tiit ci alal, bul tiit loo ñàkk mu ko, waaye donte ne fépp la fépp dugub boo xam ne war nga koo ci war a dugg sa biir ci xardal mooy moutarde bi ñuy wax. Mu ne ko bu dee moutarde la boo xam ne doom booba war ci war a dugg ci sa biir, suñu borom dana la ko andil, donte ne doom booba mi ngi ci aw doj wala ci asamaaw yi la nekk wala ci suuf yi, Yàlla dana ko andi de.
Ak fu mu mën a nekk.
Fu mu nekk. Lu ko waral? Yàlla kat latifun xabiir la, Yàlla moom ko sew mbir la, ko dañ kumpa la. Kon bëgg na kon doom ji kon wóolu lu Yàlla kese.
Doyloo ko.
Mu ne ko ma ngay ñëwaat nag ci beneen linkaan. Luqmaan naan doom ja: yaa bunayya aqimi salaa wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkar wasbir ala ma asaabaka inna dalika min azmi al umur. Yow sama ndoom, rikk waay na nga saxal julli yu juróom, saxal ko de, na nga saxal di digle aw yiw lu baax. Waay waay rikk doom, na nga tere lu bon. Ay rikk doom, na nga muñ ci lu la jot. Yii ma la dénk day: saxoo julli, saxoo digle lu baax, saxoo tere lu bon, muñ nga la dal. Loolu day bokk na ci yi gën a foor li nga xam ne moom la sëñ Rafa di wax naan fendi. Kon li gën a fendi, jikko yi gën a fendi kon ci la bokkoon. Waaye nag mu ne ko nag: wala tusair xaddaka linnaas, bul doy di nag.
Bul doyee di de.
Bul toroxlu, toroxlu nag de.
Xam sa bopp de.
Foo jëlee dëkk sa nit rek maanaam sa leer, bul toroxlu kat. Waaye nag wala tamshi fil ardi maraha, boo toroxlu wutit nag équilibre bi nga wax ma ngi ciy ñëw. Mu ne ko kon waqsid fi mashika, booy dox na nga ne kocc kocc fii dox kocc. Ma moom maanaam Luqmaan moom ma mi ngi wax nit ki nu ci war a mel. Mu ne ko nag waxdud min sawtika, soo dee wax it na nga ko ndànkal.
Parax paraxe de.
Maanaam wax ji fexeel ba waay ji di ko dégg te doo ko tàngal. Mu ne ko ndax kat li tax ma wax loolu, bàyyi xel ne kaddu gi Yàlla gën a bañ mooy kaddu gu ñuul ak mbaam. Inna ankara aswaati la sawtu toroxambir, kaddu goo xam ne maanaa léegi day lëjël nit ñi. Ñaareel ba dañ naa la mbaam su ŋaaxee seytaane la gis. Kon day mel ne kon yow sa kaddu doo ca wax lu baax ba dafa lënkaloo seytaane.
Kon boobu nuru kàddu mbaam na ko sori.
Na ko sori. Mu ne ko waaw yéen, ma ngay wax doom ji naa ko: alam tara anna Allaha saxara lakum ma fi samawati ci ma fi al ard wa asbaxa alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Mu ne waaw, kon yonte sunu Boroom mi ngi dellusiwaat di wax ak yonte bi naa ko nag ndax kon xamu leen si gisu leen sunu Boroom ni mu leen tàggatale asamaaw yeeg suuf yi, lépp lu ci nekk sëmbatal ci yéen xewalam nga xewal gu fës gi ak gu feeñ gi. Xewal gu saahir yi mooy dund gi ñuy dund mu neex loolu, waaye xewalu baatin yi mooy secret yi ñu sunu Boroom di tum na jox. Loola su aaya bay dem ba sarway ci dem ba ne nag wa man yuslim wajhahu ilallaahi wa huwa muhsin, koo xam ne nag dangaa tànn ak cuufyankewu Ba jooyee lépp sa mbir mépp ci sa borom. Kooka day faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Kooka day jàpp na ci buum nga xam ne du dog mukk. Te nag ngeen xam ne wa ilallaahi aaqibatul umur. Na ngeen xam ne kan mujj gi gépp mujj maanaam ca sunu borom lay mujj.
Dëgg la.
Lu waaye ne lu ne sunu borom dana la ko tegal bés ne la mi ngi nii.
Film bi.
Film baa ngi nii. Ma ne kon ma ne maris naa jël kon tiire ay leçons yu am maanaa ci wa loolu Sëñ Tuubaa doon jàngaloo Sëriñ Seex Gaynde Fatma ak borom Madina, nga xam ne ma nga doon taxawlu ca ya'iduhu ja dina bàyyi na ya'iduhu, nga xam ne bu Sëñ Tuubaa bu ne wa ya'iduhu, ñoo xam ne kon dafa jublu ne man kat maay wax ak yéen.
Moo tax ma ne la jàngaloo wu leen. Da leen di jàngal.
Jàngal. Kon bu njëkk bi mooy Luqmaan nee ñu ab yonent la. Am na ñu ne nag du yonent, xakim la, waaye Yàlla moom maanaa kon philosophe la. Alxuraan fonk na ko ba tudd ko moom. Loolu lu ci mën di am.
Xalaatkat la de.
Xalaatkat la. Kooku nag moom dafa ñuul kukk. Éthiopie la dëkkoon.
Ah, nit ku ñuul la.
Nit ku ñuul kukk la. Seetlu kon Sëñ Tuubaa bi muy jël ci Alxuraan référence, mu jël nit ku ñuul.
Di delluwaat mooy day delluwaat ci la mu waxoon rek ne.
Fale si yu jibu sabab gis mi adam fosin besin xis mi ñuul du tee teggi cër bu doon. Luqmaan teggi te teggi na ko de. Luqmaan bu dul ab yonent.
Moom nag mu dem génneel ñu Luqmaan boobu.
Luqmaan.
Jëlal ñu ko comme référence.
Wallaahi.
Ndaxte bu ñu ko ñeneen ñi doon jël, danañ bàyyi Luqmaan foofu dem indil ñu Waaye tey day baax mu indi it koo xam ne Nit ku ñuul yàgg naa xalaat.
keneen. Indi ko weex. waaw. Ngoog.
Yàgg naa doon penseur.
Ngoog.
Yàgg naa doon philosophe.
Ngoog.
Mu indi ko jox ko ñaari sëtam yooyu référence.
Référence. Te ma ne li ñuy wax naan rasul xikmati maxaafatullah. Maanaa kat ginnaaw xikma dëgg-dëgg, xam-xam bu leer, li ki maanaam bi ci gën a foor mooy wattu sa borom. Te xam-xam maanaa léegi sofos wala xam-xam bu leer mooy lu ne nga teg ko palaasam.
Waaw.
Kon daa mel ni kon xam-xam bu leer ci gëm Yàlla mooy nga wéetal ko. Nga wéetal ko ci ne kenn la. Mooy Yàlla. Wéetal ko ne ko mooy benn buur. Moo la moom.
Lépp ci moom lay jógee rek.
Wéetal ko rek ci ne it. Maanaa yow da nga koo war a jaamu.
Képp.
Wéetal ko nag ci ne da ngaa war a sellal jaamu ko. Loolu kon dana leeral Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne afdalu kalimatin xultuha ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Nee na gën ji baat wax ne wax naa ko maag yonent yi fi jiitu woon mooy ñu ne laa ilaha illallah, Yàlla dong képp rek.
Doyloo ko te xam ne loo yor lu ne moo la ko jox.
Képp.
Loolu de mu ngi leen di ba mu leen di wax ne tey même bu fekkoon ne benn doom képp la nga war a koo wannaasu.
Waaw.
Fu mu munti nekk sunu borom dana ko Jox la ko.
Da ko andi. Da ko andi.
Defe naa ne kon fu jamono toll lu mu métti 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 métti, ñu bàyyi xel ku ci ne kenn ku ci nekk it sa wërsëg ngay lekk.
waaw. Na moom rek nag. Rek rek moom loo mën a la. Ma ne kon bu dee laa ilaha illallah ju dañ ci dégg ne am na dàq, waaye dàq ga nag am na settee. Dàq gi mooy Yàlla day dàq lépp luy taxaw fi kanam xel naa ko maay dara. Bëgg yir xel mi. Yàlla ne kooka dinañ ko dàq ni mu ñëw fi.
Wallaahi.
Waaye nag am na ko fi ne koo xam ne mooy Yàlla. Te Yàlla moom xëñu la nga xam dara. Lépp loo xamut yow a. Sëñ Tuubaa ne woon na ci xawma lu yëllu ci ab jaam xanaa lu ak cakkutéefam agut. Lépp loo bëgg a mel mën ko mel. Sëñ Tuubaa fi ko bëgg a mel Sëñ Tuubaa mën naa am. Mën naa am de.
Comme la sëñ Saliou doon wax rek, sëñ bi bu déglee ba pare rek kenn ku ci nekk naan moom day wax rek, waaye loolu kenn mënu ko.
Dit xam nga Sëñ Tuubaa mel ne ma mën naa am. Yow doxal rek xam nga mu toll yow.
Jéemal mel ni moom.
Yu ma xam nga maanaam yaafus moo naan.
Waaw.
Sëñ Moussa dafa waxoon ne yaafus moo naan mënuma dane ku ne mënuma mel ne sama baay yaafus la.
Yaafus la. Fa lay tàmbalee.
Di xam nga yow. Dama naan.
Li la war kay mooy nga jéem a mel ni sa baay.
Képp la. Waaye loolu rek la.
Loolu rek la.
Waaye nag waaye kooku mooy yëf Yàlla.
Ndax di nga mel ni moom wala doo mel ni moom. Jeex na.
Yàlla.
Yow demal rek.
Waaye te nga naan déet man mënuma mel ni Sëñ Tuubaa. Ah, loolu moom dafa yomb lool moom.
Loolu de xanaa mooy taxaw benn place rek.
Taxaw rek. Ci kon ñaareel ba Ba mooy maanaam topp gaa yu baax yi, mag ñi fi jiitu woon, du firi lu may maanaam topp leen ca leneen.